أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi fi teew yëpp, maa ngi nuyoo bu baax di ziar. Nuyoo boobu nag ak ziar bi, maa ngi koy tàmbalee ci sama kilifa yii toog, Sëriñ Abdou Samad nekk ci bopp bi. Sëriñ bi boole nu ngir ñu ànd ñëw ci jataay bii. Maa ngi ciy teg Sëriñ Hamsatu mi nga xam ne moom moo woote bis bii, donga yu baax yi wuy si ko ci liggéey bii. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaare bu baax, di ko ndokkeel bu baax, di ko jaajëfal bu baax, di jaajëfal donga yépp ci liggéey bi. Wax ji du mën a gudd. Xam naa Sëriñ Abdou Samad jàpp na ne moom sëriñ bi daf noo boole ngir ñu ànd teewal ko, waaye man dama jàpp ne sëriñ bi daf ma booleeg moom ngir ma sant ko. Kon man ab santam rekk laa. Dafa tolloog nag mën naa ko ubbil rek ay kàddu ngir sant ak jaajëfal ni ma ko waxee léegi, ndax liggéey bi dafa rëy lool, ndax ku ne xam na ne xaside yi mooy alali murid yi, xaside yi mooy seen cër, ndax koo xam ne amoo lu dul Sëriñ Tuubaa, te Sëriñ Tuubaa xaside yi mooy aw sasam ci lislaam. Fi la fekk lépp, fekk fi alquran, def ci lim ci war a def lépp ba mat sëkk, fekk fi weeru koor, def ci lim ci war a def ba mat sëkk, fekk fi aj Màkka, Yàlla wàcce ko ngir kaaba gi moo ko daan siyaare si, fekk fi lépp luy lu baax. Lépp luy lu baax sëriñ bi daf koo boob, te ñu yàgg a dem ci àll bi di boob xam nañ luy boob, mooy bàyyiwoo dara, lépp nga yóbbaale. Loolu Sëriñ Tuubaa def ci lislaam. Waaye teewul nag bi mu jógee ba tàbbi nag ci ab liggéey, gis na nag xasida yi mooy cëram, Yàlla ubbil ko ci bunt yépp, mu dox ci doxin wu rafet, dox ci doxin wu leer, xam-xam bu leer, may gu leer, wilaaya gu leer, goo xam ne ñëpp teg nañ seen bët. Ma ne sa ca bañ a sori nag, ndax Sëriñ Ahmadu noppal nañ ci ñëpp ci li mu faram fànce léegi ci wàllu xasida yi. Dëgg la, xasida yemul fenn, ak baaxam, ab yaatoom ak mayam yemul fenn, waaye teewul nag li nga xam ne moom la ci Sëriñ Ahmadu faram fàcce, nu ñëpp mën nañ cee dimbandiku bu baax a baax. Am na lu ci Sëriñ Jiili faram fàcce, am na lu ci Sëriñ Aliou faram fàcce, ba tax na loolu bu ñu ko déggee bu baax mën nañ koo def ab yóbbal. Lu am solo la, du conférence, ndax ñi fi nekk ñëpp Yàlla def na njabootu xasida lañ, ci xasida la ñuy yëngatu. Kenn ku nekk am nga ci sa may bopp, am nga ci sa cëru bopp, am nga ci sa sosu bopp, woo dooñal sa bopp. Kon nag loolu duñ ci mën nañ caa bañ a sori, dañuy dellu siwaat rek ci li Sëriñ Muntaxa daan wax rek: amuñu lu ëpp xasida yi, na ci ñëpp góorgóorlu, na ci ñëpp taxaw. Nii nga xam ne noonu la ci Sëriñ Amsatu taxawee, soññ ci mboolem taalibe yi, ànd ceeg ñoom, di leen ci tàggat te di leen ci soññ ba ci bitim réew, nga xam ne dama leen fay faral di nekkal, fépp foo xam ne njabootu xasida nga fa, loxo ma nga ca, kàddoo ma nga ca, jëfa ma nga ca. Kon.
Sëñ Amsatu, maa ngi lay yegge kàddu yii. Dégg naa sëñ Aliou wax ne yaa ngi sant sëñ Muntaxa, waaye maa ngi lay yegge ne sëñ Muntaxa la gën a sant. Sëñ Muntaxa gërëm na la, sant na la, am na mbégte lool ci yow, te tàmbaliwul tey, jiitu woon na ay fan yu bari, ay at yu bari, ndax toogoon na fii boppam ñu wax ko ci xasida yi, mu ne xasida yi mooy lépp, nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, nekk leen ci rek. Kon nag nekk leen ci googee mu waxoon, samay kàddu ci foofu rek lay jëm. Nanu ci nekk, nanu ci góorgóorlu, nanu ci taxaw sunu kem kàttan. Bu ñu ko defee itam, soññee boobu munuy soññ ci loolu, soññi wuñu ngir boppam, soññi wuñu ngir sëriñ bi. Sëriñ bi lam cee am, am na ko ca ba noppi, waaye ngir nun nu jariñu moo tax mu dinu soññ. Kon nanu soññ ko bu baax te góorgóorlu te taxaw ci sunu kem kàttan. Bu ñu ko defee itam dana am solo lool. Sëriñ bi, boo xoolee xasida yi da nga gis ne xasida njariñul kese la. La ma waxoon ne ical masiriya saa jawfal fara. Jawfal fara, mag ñi dañoo wax ne aw rab la woo xam ne wépp rënd, wépp ndawal bu ñuy soxla ci doomu aadama, ci lu doomu aadama yi soxla, boo demee da nga ko fekk jawfal fara. Loolu noonu la xasida mel. Ginnaaw booba demee da nga koy fekk sikrun wa shukrun, ni ko si xam waxee léegi. Da nga fa fekk istixfaar yu doy, da nga fa fekk duwaa yu doy, da nga fa fekk lépp loo bi doy, da nga fa fekk sax mu dem bay tinu murid yi, di tinu murid yi, di leen layal, doon seen avocat. Kon ñun amuñu lu dul xasida. Xasida moo lépp àddina, xasida yi jóg moo gën ci ñun. Am na wenn bayit rek danaa ci ñëw laaj sëñ Ahma, xam naa bu benee ne dana ci taxaw tuuti. Xasaayid yi faaqat shuyuuxa tarbiya wa kull xayrin, wa kull xayrin laa bëgg ñu jàngat ko, lu mu doon, fu mu tàmbalee, fu mu yem. Loolu bëgg naa sëñ Ahmadu jàmbat ko bu ëllëgee. Wa shuyuuxa tarqiya, loolu daf nuy rassuré, daf nuy day sut kaaraange la, te day lu leer loo xam ne mën nañ cee dimbali ko ñun ñëpp. Sëñ Axma, bëgg naa bu ëllëgee nga ñëw ci kulla xayrin wa shuyuuqa tarqiya. Faaxat xasa, faaxat shuyuuqa tarbiya muy watu boppam, wa faaxat shuyuuqa tarqiya muy waxi boppam, waaye wa kulla xayrin laa bëgg ñu jàngat ko bu baax bu ëllëgee. Nañ ko seet ñun ñëpp bu baax a baax a baax. Maa ngi ziar ñëpp, di jetlu si santu sëñ Muntaxa ci sëñ Amsatu, mu jaar ci sëñ Abdou Samad, ñu ñëw teewal ko fii ngir ak fi mu toll ci ay at ak tële. Waaye xam ngeen toog na fi ba tey, te tey jii la ko gën a bëgg, ndax xol du màgget. Waaye yéen a jum ci am te mënu ko, moo tax mu ne nañ ñëw teewal ko. Ma nekk ci gannaaw sëñ Abdou Samad di ko sant ci jataay bii, di nuyu mboolem kilifa yi ma fekk, di nuyu mboolem dongo yi, di leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax, di ñaan Yàlla say am sa tul yàgg, Yàlla na nga ko yàgg def, Yàlla na nga ko def ba doyal, ànd ak sa kilifa yii fi nekk, njabootu Sëñ Tuubaa gépp, Yàlla nañ fi bokk yàgg, Yàlla nañ Yàlla dëgëral seen taxawaay, Yàlla na yàggal seen taxawaay ci njiitu Cheikh Mouhamadou Mountakha. Jërë leen jëf, maa ngi jéggalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.